Ay ca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Mbokk internet yi, dañ koy dooree ak tës xalaas maa waaru ci seen chaîne bu bees bi nag di Yeewu Leen TV. Di leen wax rek ngeen daal di ci abonné, commenter et partager pour nag dooleel li nga xam ne moo di chaîne bi, mbokk internet yi. Waaye balaa boobu damay ñëw ak yéen tey sax indiwuma anecdote. Tey li ma indi mooy lu réel loo xamante ne moo xew fële ca Tiwaawoon, te benn waay daal di def ay vidéo, daal di koy partager pour alerter mbokku internet yi. Ba tax na nag lu jaadu la ñun tamit ñu jàllale ko pour gën a alerter ñi nga xamante ne peut-être jotuñu ci vidéo bi. Waa ji nee na doomam bu jigéen moo doon jàngi école. Nee na ba doom ju jigéen ji dee jàngi école, nee na rek mu jékki-jékki benn 4x4 daal di koy dab. Bi ko 4x4 bi dabee, nee na kenn ku jigéen wàcc ci 4x4 bi, jaar ci turu xale bi, ni ko wuyul. Nee na bi mu ne ko wuyul, wuyul oto bële, nee na xale bi dem ba ci wetu oto bi taxaw, daan ne kooku loo may doyee borom oto bi. Nee na borom oto bi ne ko yow yaay diw? Nee na xale bi ne ko waaw. Nee na mu ne ko sa papa mi ngi tudd Masata. Nee na xale bi ne ko waaw, sam papa Masata la tudd kay. Nee na mu ne ko nee na nga ñëw yéeg ci oto bi, ma yóbbu la EDK, parce que yóbbu na sa yeneen frères yi ak sœurs yi ca EDK ba di am lum leen di jëndal. Yow nag comme dangaa nekk ci yoonu école bi, nee na naa la dab ma indi la ca EDK ba. Nee na Yàlla mu dara tëwul, xale bi tontu borom oto bi ne ko déedéet, sam papa xam na ne man damay jàngi, kon jarul mu may yàqamti ca EDK ba, nee ko na dem, man su ma paree dinaa dem. Nee na xale bi bañ. Léegi nag xam naa mënul woon a wàcc di xëcc xale bi ndax nit ñi ñu ngi fa woon. Da koo bëggoon a nax rek ba xale bi yéeg, parce que nit ñi bu ñu gisee xale bi di yéeg du ñu tere xale bi, dañuy jàpp ne oto ku mu xam la. Nee na Yàlla mu dara tëwul, xale bi tontu loolu. Nee na borom 4x4 bi taal otoom dem. Nee na xale bi jàngi ba wàcc, ñu wax ko ko moom papa ji. Nee na bi ko ko xale bi waxee, li mu njëkk a wax mooy alhamdulilah, ndax tey xale bi xale la, te bu ko Yàlla xiiroon ci dugg ci oto bi, loolu mooy c'est fini, xale bi kenn dootu ko gisati ilaa yow mi di. Ndax nee na bari na Sénégal ay xale yu réer ba tey gisatuñ leen, te li ko waral mooy genre yu ni mel. Nee na nag comme doomam dund na lii, ñëw na wax ko ko, te Tiwaawoon la xewee, da koy def vidéo 4 minutes la ko def, partagé ko pour àddina ñëpp jot ci. Man tamit ma ko koy partagé le pour àddina ñëpp jot ci. Li mu wax rek laay waxaat, mooy ngeen gën a vigilant ci xale yi, te xaleem doomam ji tey ni mu ci génnee, ngeen fexe seen doom yi ngeen gën leen a ñaax. Bu leen oto woowee xamuñu oto bi, buñ ci yéeg. Ku leen woote xamuñu ko, nañ daw bu ñu wax ak moom, parce que tey nee na doomam ji su yéegoon heure bi kenn waxatu ko. Waaye nag alhamdulilah ba doom ji yéegee. Yu ni mel nag day baax ñu koy partagé. Su yu ni mel amul, ñu doog ñëw ak yéen ci ay anecdote yoo xamante ne aussi dafay daal di yeete. Waaye tamit lii moom bokk na ci loo xam ne faaw ñu partagé ko. Yee leen xale yi, ku leen woo naan leen kaay ma may la, kaay ma jëndal la gâteau, kaay ma jëndal lii, nee leen yee leen xale yi ci ay bien matériel, bu mu leen jaral di wax ak ku ngeen xamul. Lii lépp ci àddina fii lañ koy bàyyi. Bu leen kenn naxee ay EDK, bu leen kenn naxee ay supermarché, bu leen kenn nax ñëw leen ma jëndal leen glace. Def leen ci bopp xale yi lii lépp mbiru àddina la, te lu mu neex neex rek bis day ñëw nga dee ba ko fi. Comme ça xale yi dara bañ leen a fëkk, mbokku internet yi. Ay ca mi ngi noonu, ñu doog a ñëw ci fee bi nga xam ne moo daal di am ci Yeewu Leen TV, tës xalaas maawaaro bi nga xam ne tey moom la ñu indi. Mbokku internet yi, waa ji moom ab kii la yor, nu mu tuddati, multi service. Mais waa ji xale la sax, ndax mi ngi am lu tolloo ko 25 ans. Moom ci boppam nag dundam dafa daal di basculer. Li waral dundam basculer mooy que ni benn waay boo xamante ne mi ngi wuyoo ci turu NK Loum, nekk propriétaire entreprise boo xamante ne multiservice yu bari la daal di dajale. Léegi nag bi ko kooku dajalee, daal di koy wóolu, ne ko nag dama bëgg yow xaalis yi nga ma koy dajaleel ci multiservice yépp, soo ma ko dajalee après nga ñëw nga verser ma ko. Yow daal mission boobu laa lay doxloo, chaque fin du mois ma fay la. Moom xale bu góor bi nag mu daal di nangu. Bi mu nangoo, mi ngi wuyoo ci turu A Samb. Bi mu nangoo, ginnaaw ba ko NK Lum joxe responsabilité boobu, mu commencé nag di ko liggéeyal. Chaque jour mu dem dajale versement yi ñëw indil ko. Waaye nag ndekete yoo moom daal mi ngi daal di dugg ci pari boobu ñuy woowee 1xBet. Ba mu ca duggee nag, mbokku internet di compet ci xaalis bi rek di parier. Waaye nag saa yu parier jàpp ne dina gagné, saa yu parier jàpp ne dina gagné, li ñuy wax rek seytaane moo di daal di laxasu, mu jël xaalisu employeur am bi yépp daal di koy jouer 1xBet ba daal di mujjee Lekk lu tolloo ko 7 016 850, 7 016 850 la waa ji daal di luubal. Ndax lan? Topp 1xBet. Bi nga xamee ne nag loolu am na, moom ci boppam ki nga xam ne moo di patron bi ñëwoon pour def inventaire, parce que nag su daan verser xaalis bi aussi, des fois su ko fa fekkul, wax na ko fi mu koy verser. Bi muy def inventaire nag, patron bi daal di gis ne xaalis bi daal, genn wàll ci xaalis bi nekku fa, la fa nekk daal motul dara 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 dara. Moom mi nga xam ne nag mooy Asamb, xam na ne jour boobu noonu tey la inventaire, te xam na ne def na toj-toj. Moom ci boppam mu daa di daw. Bi mu dawee, daa di fay téléphone am, nanguwul a tontu benn appel pendant 48 heures. Moom Asamb daal daa di resté introuvable, maanaam làqatu. Waaye mbokku internet di, ndeysaan, xam naa tamit gor la, saytaane ko mën rek. Mu dema dema dem ba làqatu bi gënalatu ko. En plus, wax dëgg fa Yàlla, xam na ne li mu def am na ci culpabilité. Mu ne: "Ah, garaawul, man maa juum, naa dem rek ma jàkkaarloo ak ki nga xamante ne mooy sama patron, ma daal di affronter ragal bi ak conséquences yi." Bi nga xamee ne nag xalaat na loolu yépp, ba le 14 février vers midi, moom mi nga xam ne moo di Asamb, ndeysaan, ay remords sonal ko ci conscience am ba daal di koy dépassé. Mu ne: "Wax dëgg fa Yàlla daal, maa tooñ, naa dem ñu corriger ma, moo gën sama làqatu bu metti bi." Ginnaaw ba mu làqatoo 48 heures, 14 février vers midi, mu jékki-jékki rek daal ni cëpp ci kanamu patron wam, daal ne ko nag: "Wax dëgg Yàlla patron, làqatu naa, làqatu naa, waaye sama conscience tranquilleul. Tooñ naa, tooñ naa, juum naa, juum naa, ba dama lay wax dëgg rek, xaalis bi lu ci bëree bëree bëri dama kaa daal di perte ci li nga xamante ne moo di pari 1xBet." Mu daal di avouer waa ji dëgg bi. Bi mu ko avoué nag, daan ne ko: "Ma damaa yaakaaroon su may jouer 1xBet dinaa gagné, ndax nag wax dëgg fa Yàlla, topp sama bëgg-bëgg ak topp argent bu facile moo ma yóbbee lii lépp. Waaye nag lu mu metti metti, làkkatu woon naa ba mu yàgg, ma xam ne daal gor boo tooñee waroo làqatu, dangaa war a ñëw ñu corriger la." Noonu nag bi mu ko waxee, daan ne ko nag: "Ma perte li ma joué yépp, perte naa." Nee na waa ji ne ko: "Amul problème." Ci la waa ji daal di demee, daal di déposer plainte. Bi mu déposer plainte brigade territoriale bu Joal, ndax mbir ya Joal la xewee, daal di nag koy arrêté. Biñ ko arrêté nag, moom Asamb li mu njëkk a def mooy nangu ne moo daal di luubal 7 016 850 kii di patron wam bi. Ñu daal di ci ubbi enquête nag, waaye moom mi nga xam ne rek moo di Asamb daal nañ koy déféré lundi 16 février 2026 devant le tribunal de grande instance bu Mbour pour nag abus de confiance, ndax nag mbokku internet yi, dañ ko daal di wóolu, mu daal di luubal xaalis bi. Dëgg la nag, juum na. Man 1xBet seytaane moo ci raxasu. Man gis naa ñu bëri yóbbu na leen laabi siina, ñu bëree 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 bëri, ndax yow da ngay parier somme bu bëri, nga ne di nga ko gagné. Soo ko pertee, nga ne da nga koy récupérer waat, nga continuer di jouer rek, di jouer. Xoola waa ji, 7 016 850, nga continuer rek di jouer, di jouer rek. Xanaa yow ba nga jouer ba mu mot 1 million nga arrêté, nga arrêté jël sa salaire bi di fay 1 million, wala boog ba nga jouer ay 200 000 nga arrêté. Waaye seytaane moo ci laxasu. Xam nga ne naar bi rey na la, comme ni ngeen koy waxee, 7 016 850, naar bi di la rey rek, ngay jouer rek. Moo tax gis nga ay parier yi baaxul. Te ñun suñu ndaw ñi, naar baa ngi leen di bëgg a rey, naar baa ngi leen di bëgg a rey, naar bi, naar bi, naar bi, naar bi di bëgg a rey nit ñi. Naar bi day tax gisa bu ñu jouer naar bi, télé bi duñ ci may kenn accès, ñoom rek ñooy jàkkaarloog télé bi. Bu seen équipe bi dugalee ñu yuuxu, buñ leen gañee ñu dikkale ñëpp, mere ñëpp. Ndax lan? Parce que xam nañ ne dugal nañ ci somme bu bëree bëree bëri. Da ngeen a foog ne naar bi dafa dof. Naar bi ni àddina bi toll, ñëpp di jouer 1xBet, dafa nga ne dina xool ay match yu yomba mbaaye mbaaye mbaay di ci def ay pari, ngeen koy gañe di ko rey. Doful, di ngeen ko gañe yenn saa yi, waaye lim leen li ngeen di perte mooy ëpp. Xam nga ne 7 millions 16 850 ci benn nit, sans compter ñeneen ak ñeneen. Ngay jouer muy neex rek, ngay perte xaalisu jàmbur rek, nga continuer. Moo sax argent facile baaxul. Ngir Yàlla baleen naar bi. Ñu bëri ñu yor multiservice, naar bi toroxal na leen, te multiservice yi moomuñu ko, dañ leen faa dëj di leen fay salaire. Yow sa salaire bëriwul, salaire u multiservice bëriwul, nga bëgg di ci jouer 1xBet bay dem ay 7 millions. Yow sa salaire boobu dafa mën a couvrir bor boobu? Dafa ko mën a couvrir? Ah, bàyyi leen caaxaani, baax na, bañ leen a ba naar bi rek. Instant bii nii defere nañ ko, defere nañ ko.
7 millions dafa bëri, fu mu koy fayee ji? Liggéeyam yàqu na, te mun na am salaire boobu mu ngi ci doon suturlu, parce que liñ naay wax bëri le barkeel lay ko gën. Yow soo amee salaire bu yem sax, nga respecté ko te yem ca la la Yàlla may, nga am xéewal. Mais ndaw ñi dañoo teel a bëgg xaalis te nangu ñoo sonn. Soo teelee bëgg xaalis nag te nangu woo sonn, musiba naaru laay yi rek ci ngay dugg. Xale yi, def leen ci seen bopp liggéey. Millions yi ngeen di dégg, millions yi ngeen di dégg, bu ñu dugal loolu ci seen bopp, liggéey leen lu lew, liggéey leen. Bu leen fi million wu kenn fëq, bu leen fi daray kenn fëq. Li leen Yàlla jox ci wërsëg, yem leen ci. Waaye xale yi bëgg nañu belle vie, bëgg nañu toppandoo ku ñu yemulal mbagg. Ah, célébrité yi tamit ñëw ca wet ga, ñoom it chaque jour ni ne ŋàmm ci kanamu télé yi, di tudd ay millions, di tudd ay voyage, di wone loo xamante ne léegi xale yi nga xamante ne seen bopp yi ndox newu ci, defa ne affaire bi moom dafa yombee noonu ba da nga ciy sóobu rek, yow it nga am ay millions. Moo tax may wax parfois dee leen wax xale yi la réalité. Xale yépp léegi bëgg nañoo sóobu ci ay affaire ndax millions yi ñuy tudd ci réew mi, te millions yi demee boor. Nit siiw un an, 2 ans, toog ci kanamu télé bi: damay voyager Siin, damay dem Maroc, damay dem États-Unis, damay ñëw heure bu ma neex laay ñëw. Keroog ba ma demee fii, xale yi nag ne kii kat un an kese la fi am, la fi siiw, def na fi lii lépp, kon jaratul may jàng école, jaratul naa ma ne dugg dugg. Amaana li ngay wax dëgg la, amaana du dëgg, ndax am na ñoo xamante ne dëgg rek la ñuy wax, waaye amaana du dëgg. Xaalis nag mënoo tëb tëb tey rek am xaalis tey, loolu mënul nekk. Ñi fi am xaalis ñëpp dañoo galéré. Dañ laa wax ba ñu nekkee ay xale la ñu débuté ba egg ci benn âge bi ñu am. Waaye salaamaaleykum siiw, salaamaaleykum xaalis. Ñi fi galéré ba egg ci benn âge bi, am seeni alal, am seeni million, ubbi fi seeni entreprise, kenn mësu leen a dégg ci ay jafe-jafe. Déggoo ci ñoom police arrêté na leen. Yàlla mi ngi leen di suturaal parce que dañ koo liggéey, dañ koo ñafe ba atterrir fa ñu ko war a amee. Ba tey kenn déggul ci ñoom. Ñi ngi fiy dégg ay chef d'entreprise yépp ñu naan la ba ma nekkee xale, ñenn ñi naan la dama doon jaay bitiku mbagg, tey ma ñëw ba egsi. Yaa ngi dégg exemple ku ci mel ni Youssou Ndour, nga xam ne nee na ba mu amee 13 ans la commencé woy, ba tey âge bi mu am 60 et quelque, ubbi ay entreprise am, liggéey. Kenn mësugu ko fee dégg ci lu ñàkk fayda de, parce que da koo rampe. Yéen it bu ngeen bëggee atteindre niveau yooyu, rampe leen ko. Rampe ko bi nag mooy da ngay commencé ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tudduma leen sax. Sénégal bëri na ñu fi ubbi ay entreprise, rampe ko. Su ngeen bëggee atteindre niveau yooyu, rampe leen ko. Mais mënu leen a yeewu tey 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 ne da ngeen di siiw tey tey tey, da ngeen di tekki tey tey tey. Moo tax léegi loo ci gis ku siiw 2 fan ne da ngay wut loo amul. Ñenn ñi ñu gis leen ci ay bitig ñuy sàcc, ñu nga ca kaso ba. Ñenn ñi dugg ci dorog parce que bëgg nañu siiw tey tey tey, bëgg nañoo wone belle vie boo xam ne amaguñ ko, ñu nga ca kaso ba tëdd. Lu tee ngeen roy ci ay exemple? Sénégal am na ay exemple, ay nit yoo xamante ne dañoo ramper ba atteindre tey seeni objectif. Du ngeen ramper? Àddina balaa neex faaw mu naqari, ah, faaw mu naqari. Ñi fi nekk tey ay milliardaire te kenn mësu leen a dégg ci ñàkk fayda, buñ la waxee fu ñu jaar nga ne déedéet. Des fois ñu toog ne la toog naa toog, du ma añ, du ma reer, du ma ndékki, daawuma am fu ma fanaan. Temps yi passé am na benn animateur bu ma dégg mu ne moom fanaan na sax ci mbedd Ndakaaru yi, ba tey Yàlla dimbali ko mu am salaire am, mën a jël appartement am. Nit da ngay ramper, da ngay ramper. Ndar xëyul sotti, Olof wax na ko. Mënoo siiw tey am alal tey, alal jooju war nañ laa laaj fa nga ko jëlee. Dox ngeen maayinu xale yëpp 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 dee dëgg rek a neex Yàlla. Dox ngeen maayinu xale yëpp. Moo tax léegi xale yi defe nañ ne lii mooy àddina. Toog ci TikTok bi di daggal nit ñi ay saaga, wax naka sudul noonu pour siiw, pour yaakaar ne boo siiwee rek léegi say buntu àddina ubbeeku na. Mi ngi noonu. Dox ngeen bopp maayinu xale yépp ci, du ñëpp nag, ci ñenn ñi. Mais daal man xale yi li ma leen di conseillé, xool leen réew mi am na ay royukaay, ngeen roy leen. Xool leen réew mi am na ay royukaay, ngeen roy leen. Belle vie yi ñu leen di won araam. Nit mënoo siiw tey tekk am alal tey, mënul nekk. Fii kenn ku ne démarré nga ci salaire bu misérable, nga yéeg di yéeg di yéeg ba Yàlla suturaal la tey nga ciy faj sa soxla, wala nga dem ba ubbi yow sa propre entreprise. Waaye salaamaaleykum, maaleykum salaam, siiw, ñu ne déeta, waaye nga naan maa ngi dawal 4x4, maa ngi voyager partout. Xale yi nag defa ne kon lii neex na, su ma ci duggee rek dama koy am. Buñ ci duggee gis ne réalité bi du loolu, mu duggal leen. Bu dee góor ñi dorog, bu dee jigéen ñi jaay yàpp. Ah, moo tax Sénégal léegi kenn xàmmeeti ko. Wax leen xale yi dëgg bi, affaire yi du noonu.
Bala ngaa am da ngay ramper. Yàlla xëyul rek taw la ay millions. Da ngay galérer, sonn, liggéey. Mais su ngeen bëggee argent facile nii, yow yaa nit ki mi ngi la wóolu, jox la multi service am, nga koy dajaleel xaalisam, nga ex nga naar ko, naar bi, naar bi, naar bi ba 7 016 850. Mbokk internet di, lii rafet na? Ndax bëgg rek argent facile, bëgg wone lu amul, bëgg a jaay jomba ñaaw. Sénégal nekk réewu góndikat, mën a góndi. Man Sénégal bala maa dee nit di góndi naan waa lii man non, man xoolal dàll yu cher laay jënd, xoolal man. Àddina y a des priorités, y a des priorités. Toog ci mbooloo naan dàll yu cher laay jënd, oto bu cher, loolu ban sens la am? Ban sens? Doo def priorité. Priorité mooy étape par étape. Bala ngaa dawal oto bu cher, daal yu cher, amal kër goo dëkk ba pare, parce que kër mooy sa sutura, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Àddina étape par étape la. Waaye di gondi, di gondi, moo tax Sénégal gondi yooyu tax na dara dara yombatu fi dara, parce que ni Sénégal lu cher la ñuy tiitaroo. Moo tax ku fi indi sa lu pakoti sax nga ne comme Sénégal ñoom lu cher la ñuy tiitaroo, xaaral ma xàccee ci ay 100 000 jëm kaw, bu ko defee ñu ne lu original la, nga am sa xaalis dem. Waaw, parce que dëkk gondimaan lañu kay. Ah, Sénégal bu ñu demee ba ne vie wu Sénégal dafa cher ba tolloog bu France, te France ëpp ñu doole fuuf, parce que dañuy gondi lu ñu amul. Moo tax ndaw ñëpp a ngi soobu ci lu ñu amul. Ku ci siiw 2 fan, bu xaalis bi demeewul noonu, nga dugg ci dorog, ñiy dugg ci sàcc. Ah, ñaata célébrité ñoo nga ca kaso ba ndax dugg ci luñ mënul, parce que liñ leen gëmloo woon bu ngeen siiwee am xaalis, siiw nañu, amuñu tus, ñu mujj di ko camoufler, di sàcc wala di dugg ci dorog. Lii la lal. Il faut dire la vérité quand même. Ñi fi am alal ñëpp nekk stable, dañ koo rampe ba ñu nekkee xale lañ commencé di rampe. Toroxal nañ leen, dàq nañ leen, am nañu ay déception, ñu muñ ko lu ne ba Yàlla ñëw fii. Ndar xëyul sotti. Góorgóorlu leen te bàyyi toppandoo bi ak bàyyi gondi yi ñu leen di gondi, ngeen ci rey seen bopp. Nit ki dëgg bi du leen ko wax. Yàlla baax na, toppandoo leen rek dina baax. Ay ca mi ngi noonu. Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. Yéen mbokku internet yi bàyyi xel actualité, fait divers, tës xalaas ma waaru ci Yeewu Leen TV, ñu leen di ziar bu baax a baax, di ziar yéen ñëpp, ku ci mel ni Fatou Kiné Faye bu ndaw bee, Noura Sène, Suzanne Badiane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen ziar yéen ñëpp. Waaye bàyyuma kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Yeewu Leen TV.